Bi amul ku sopp Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji si mu Samba ak Alassane Birama ak Maam Gone Ndooy.
Billaay. Billaay, billaay si.
Bu gaynde yendoo Geey seen yendoo mar seen baay buur la waliyu la.
Billaay, billaay si. Loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Bil ilmi wa taalimi fuqtum xayrakum.
Alaaji Sam, ku ñaaw kala dàq la ñaawal. Lamine, ku ñaaw Cheikh Oumar, ku ñaaw kala dàq la ñaawal. Ku ñaaw kala dàq la ñaawal.
Ku ñaaw.
Loo bëri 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 xam-xam, bu ñu tuddee Cheikh Seydi Mamadou Mansour ñu effacé.
Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Ana ñi fi gën a sopp Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji? Seen baay xam-xam bi mooy lem gi, inna sadra mooy sugumam. In lam tusaddiq axi xat waa ngi nii fadiqi, ñëw leen sugum gaa ngi kaay leen nemmu kenn du tere yaa xillu lii ma la wax xaqan bihi fadiqi. Seen maam Cheikh Al Hadj Abdoulaye Sy Malick ne na seen baay bil ilmi wa taalimi fuqtum xayrakum.
Le 11 septembre 1997 doon alxames. Le 11 septembre 1997 alxames. Inna alqasidata hadihi la hadiyatun min faydi Cheikh Ahmed Tijani.
Xanaa saal bi amul ku bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu jóg taxaw. Haadi xilaadatu lu'lu'in wa tabarjadin qad suqtu ali xalifati al-usmaani ibni al-atiqi Muhammadul Mansour man qad siitun law qad shaa fil buldaani. Borom daara ji, borom daaru yi, borom daraja ji, borom limousine bi, borom ala dawme, borom loo teg ma dikkan ma dem. Seen baay ku ko sopp defal nii. Semu Samba ak Alassane Birama ak Mam Ngoone Ndooy bu gaynde yendoo geej seen li yendoo mar seen baay buur la waliyu la. Bil ilmi wa Taalimi Fuqtum xayrakum.
Xam-xam. Jàngale. Baye Alaaji Abdu nee na Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour bil ilmi ci xam-xam
wa taalimi
wa taalimi ak jàngale. Mansour sa turandoo.
Fuqtum xayrakum.
Ku mu doon ku ne sa turandoo borom daara ji Alaaji Abdu nee na raw na la, gën na laa kawe ci jàng ak jàngale.
Wal basli.
Yulli joxe mooy premier.
Wal infaaqi.
Dundal ku mu xam ak ku mu xamul, Serigne Mansour a ci premier.
Wal ihsaani.